Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu. Mbokk yi ni seetaan seen site bi di Tanim TV, tey nu am mbégte dellusiwaat ci sunu jataay yi nga xam ne mooy waajal màggal safar 2025. Ñu am mbégte tey dalal Serigne Abo Gueye mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci alxuraan ak jàng ak jàngale. Sëñ Abo, ginnaaw buñ la siyaare, ndokkeel la ci bis bu màgg bu tedd bi ñu jëm. Tey ñu am mbégte nekk sa gan, fas yéene laa gaaral suñuy laaj, nga fas yéene noo tontu. Xanaa buñ la joxee nga nuyoo, ñu daal di tàmbali waxtaan, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Saliou Niang, maa ngi lay nuyu, di nuyu bokki murid yëpp ak bokki dëkkandoo yëpp ak bokki jullit yëpp, di la jotal nuyu sama waa kër gii nga fekk, muy waa Daaru Tanzil ak dongo yeeg dëkkandoo yëpp. Bisimilah.
Waaw sëñ Abo, tey ñu dikk nag ci sunu waxtaanu wi nga xam ne mooy waajal màggal. Yaakaar naa bii mooy sunu numéro 13 ci émission yi ñu defagut ci waajal màggal. Tey nag ñu am mbégte dalal la lool, ndax fas yéene waxtaane lu jëm ci daara. Bu ne daara, daara, yaakaar naa ne ñu bari dañuy wax ne Touba daara la woon, du dëkku commerce wala dëkk boo xamante ni dëkku ki ko sancoon lu dul daara moo taxoon mu sanc ko. Ñuy jàng ak jàngale. Yow nga jaar ci daara yu bari, sa waajur nekkoon jàngalekat bu mag, sëñ Gueye, yal na ko Yàlla jéggal, tàbbal ko àjjana fi raw si. Nga nekkoon ci daaray Serigne Souhaïbou, ginnaaw bi nga nekk ci daaray Serigne Son, daaray Sëñ Saliou. Ba léegi nag yaa ngi yor ay gone di leen jàngal, di leen tàggat. Ñu bëggoon nga wax nu cosaanal jàng ak jàngale fii ci Touba nan la tàmbale woon, wala lan nga ci xam, sëñ mag bi nan la ko doon defee.
Ah, noo ngi ndokkeel murid yëpp ci sunu bisu bopp bi ñuy yéenee séentu, muy bisu màggal gu mag gi. Xam naa nag li nga wax nii muy mbirum jàng ak jàngale ak jamono yi sëñ mag bi ak yi nga wax, da doon laaj rek nga xam ni maanaam dañuy indi identification alxuraan ak li ci sunu borom wax ci wàllu sàmm gi ko sunu borom sàmm ban fekk ko fi, ak aar gi mu koy aar sunu ginnaaw ba mu koy soob, muy li ñuy wax buy yëkkati alxuraan ak ni ko Sëñ Tuubaa yi defe woon mu yitteem. Loolu mooy ci la lii ngay wax di tàbbi. Loolu nag mi ngi tàmbalee ci ñu xam ni alxuraan bi ko suñu borom dee wàcc ci Sayyidina Muhammad, inna sanulqi alayka qawlan saqiilan la ko wax. Daara ñu wàcce ci moom alxuraan, mu xëm ab diir ñaq ngir diisaayu loolu. Gannaaw Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, saxaaba yooyu mu fekke woon yooye jamono jànkonte nañ ca yu méttee méttee méttee, ndax yooye jamono dañ daa mokkal alxuraan rek, maanaam laay yi lañ daa mokkal par kenn, waaye kenn ku boole dënnam bépp alxuraan ne ci amutoon ci saaba yi. Biñ tolloo ci di ko war a dajalewaat, lu bari yow mi xam nga ko ci, dégg ko ba tey ci wàllu ñañ jàpp ni ragal nañ Yàlla, ay saxaaba lañ, xam nañ ci ñoom ak maandu, mosuñu leen natt ci aw fen. Ñooñe ba noppi te ña man alxuraan jooju du doon kenn, du doon ñaar, faaw lu néew néew mat ñett te duñ bokk fu ñu dëkk. Ñoo ko tarente ba bañ xëy yaxal ko. La jëkk loola ay yax ak ay xobi garab ak ay der ak lu ne bind nañ ko ci ngir sàmm gi Yàlla nar sàmm alxuraan googu. Ba ñooñu seen effort booba jeex, bañ dajaloo bind ci benn kaamil boo xam ni ca la ñu saxale ni lii mooy alxuraan, la ca des lépp lu moom dañ koo lakk ngir ragal ci ay wuute. Muy juróom-ñaari njàngin, waaye juróom-ñaari njàngin yëpp nag ñoo bokk benn aslu. Njàngin yi mi ngi tàmbalee ci alxuraan bi mu wàccee amutoon ay tomb, amutoon ay masque. Loolu nag ci la wuute yi am rek, waaye amut solo. Réewum Sénégal mii nag ak lenn ci Afrique gii ñu bokk nekk, riwaayatu Wars alaa qiraati imaam Naafi ñi ci gën a bari ci lañu identifié wu. Sëñ Tuubaa mii woowu yoon lan tànnal, moom la tànn nit waa këram ñëpp itam ci loolu lañ jàng. Bu ca keneen dolli ko Hafs la.
Yeneen juróomi njàngin yi moom miinuñu ko ci Sénégal. Léegi nag bi mu ñëwee ba agsi fii ci Sénégal ci jamono yi 1000 rek, 1000 jàpp ay 700, jàpp ay 800, nga xam ne ci la alxuraan dugg ci réew bi, ci la ci lislaam dugg. Da ngay xam ni yow mii boo jàngee, boo toppee ñi jàng histoire Sénégal, Abdou Khadir Kan may dëkkan Fuuta, Souleymane Baan, ba ngay agsi ci maasub Moxtar Ndumbe gi, maasub waa Lappeñ ak waa kii njaxate yooyu dëkkan maam seen laat yi ñi dëkk Mbakol ak Dramé yi dëkk fee Saloum, ci ñooñu ñëpp julli nañ ci effort bu méttee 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 méttee, lu leen daje nañ ci. Ba am na ci jamono yoo xam ne sax bi tubaab bi dooru dugg ci réew mi, ragal ñuy soppi seen politique ak ñoom, dañ doon taal daara yi. Ku ñu xam ne ab central nga xam ne liñ tuddee université, nga xam ne ay mbooloo fay jàngee, day topp guddi di defal ko ak i jum. Nga xam ne am na ci ñoo xam ne dañ dajaloo sax ragal ne buñ leen defalee lii am ci, dañoo ngaaree lu mel ni ab baaj ci suuf, fab téere yëpp sol ko ci, maasalawaat ko ngir buñ dee ba jeex wala ñu lekk dëkk bi ba mu jeexit, ñooy ñëw ëllëg du ci ñàkk kenn ci yéen ñu ko xam fi kàmb gi ne. Loolu lépp li suñu borom wax ni innaa nahnu nazzalna zikra wa innaa lahu lahaafizuun moo fi bàyyi alxuraan jooju. Waaye nit ñi jànkonte nañ ci ay coono yoo xam ni bu alxuraan doon mën a dem ci lu suñu borom téyel ko boppam, du fi ne ba léegi. Bi mu wàccaatee ba ak si commencé suñ njiit Fall gi, suñ Moxtaar Ndumbe, maam Maharam, suñ Masamba Caam moomu, noonu la melaat.
Suñ pir.
Di wàcc di wàcc ba agsi nag ci Seexul Xadiim ak génération bi mu bokk. Bi mu ñëwee nag ci loxol Sëñ Tuubaa nag, dafa mel ni nit ñooñu ñëpp dugub lañ yoram. Mën naa doy njël, mën naa bañ a doy njël, waaye dugub ju wér la. Sëñ mag bi nag bi mu ñëwee moom daa laxasaayu jiwaat ko. Bi mu ko jiwaatee dafa weññe ko waat, bayal ko boppam, bojj ko, wol ko, lenn li mu def ko baraay, lenn li mu def ko sangal. Liggéey ci nag liggéey yi ñu yaatu yoo xam ne boo déggee ay wolof da nga xam ne may wax. Sangal si ñii ay cëgri lañ ciy def, ñii laaxub bisaab, ñii laaxub caaxaan, ñii baraay bi ñii def ci muraake, ñii def ci cere, ñii. Loolu nag mooy alxuraan jii murid yi indi. Nga xam ni léegi da nga daa gis koo xam ne bii 7 at dana ko jàng alxuraan yi kese kese kese, door a wàcc laxasaayu waat nag dem di wëri kaang ma ko mën a toppal. Waaye dëkk bu complété nii am kaang ne fa, jàngkatu xam-xam ne fa, ku mën a topp mbeqi ne fa, bindu kaamil ne fa, te doo génn dëkk bi bi sëñ mag bi ñëwee la am ci Sénégal. Léegi nag effort boobu mu am nag, nga xam ne lépp alxuraan da koo defar ba lépp nag dindi coono yooyu, coono yi ci nit ñi daal jànkonteel bu njëkk, xel yi daal di neex lool. Gone yi daanaka boo leen di xool da ngay defe da ngay kaf ak ñoom bañ mokkal alxuraan. Ñu néew a néew a néew ñoo ci ñoo xam ni naqari na ñoo ñu. Nga xam ne boo dee gis gone yi léegi ni ñuy nafila alxuraan, di ko ne taree, di ko ne bindee, boo ko comparé ak li ma la wax ne ci cosaanu alxuraan ba léegi, da nga xam ni loxol suñ mag bi dugg na ci. Waaye ba mu ci duggagul nii ma la wax la meleen, da nga daa gis koo xam ni ab kaamil aw tund laa, aw tund kenn ko cee mën a bind bindu bopp, te lu baree baree bare lañ ci daa fay. Mu naa la man dama ami tool, damay bay, wax dëgg yàlla bindal la ab kaamil, bàyyi sama tool yi, mën la naa fi toog di la bayal, nga di ma bindal ba ma mën a am kaamil bu wér yóbbu ko jàngi ci. Boo gisee ñu laa wax naa donga bu laxas jàngi, kaamil yooyu lañ daa yor ak ëlluwa. Te da nga gis sax ku jàng ba àggal mun la du ma la mën a toppal, man jàng rek laa man, nga laxas wuti Saalum wala nga laxas wuti Kajoor. Géew yi mën a alxuraan man gu sotti toleet bi sëñ mag bi ñëwagut, daanaka boo ci génnee ngiig faal génn ci mbaakol day jeex. Saalum moom am foon. Bi sëñ bi defee lii ma la wax nag, nii ma la ko waxee, ci la daal di lépp nag daal di jàpp ni sëñ Abdourahmane Lo mii mu daal di koy samp, muy jàngale njàngale moo xam ni gaawaay bi ak baax gi ak rafet gi mëneesu la ko wax, ndax daaraam ji defe naa 4000 nit moo ëpp na ko.
Lu mu néew néew ëppoon na 4000 nit yoo xam ne ñoom ñëpp ci moom la ñuy sox. Maanaam waxuma daara yoo xam ne kii daal di fii kee na fee nga yilif ñëpp. Nga ña maasee lan diggante ay sëñ Malick Basin si, sëñ Mor Xari si, noonu lañ melan. Sëñ mbir na sill nekk ca wet ga, sëñ Mañaaw ne fee, bokki njaxate yi ne fee. Mu mel ni ab jum bu ñu defal ci tool bu ñu ruuj ba noppi fépp commencé di riir. Maam Thierno Ibra Fati noonu, sëñ Mor Jaara noonu, ñoom ñëpp sëñ mag bi jàng alxuraan kese la leen la woon. Bi seekal boobu jeexee itam sëñ Mahamadan Job yi daal di sëñ Mahamadan Koso daal di at ne daal di génn moom it, bàyyi sëñ Gatara gi daal di génn, borom daara ñànk daal di génn, bàyyi sëñ Jëmb Siise daal di génn, ok sëñ Mor Mbay Siise daal di génn. Fekk ñooñu ak sëñ Soxna bu Mbàkke ñoo xaw a maase ay ab liggéey, ñoo xaw a maase ay at. Sëñ Soxna bi itam daal di ciy liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey bu wóor a wóor a wóor, nga xam ne moom bëgg Sëñ Tuubaa ci dëkk bi boobu nga wax loo moom moo ko jëmmal. Wa jarrani fiihi ilal xuloomi wal fawsi bil xamali wal fawsi bil xamali wal bil maloomi. Su yëm su jaxate noonu ñooñu itam indiwaat ci ay kaang loo xam ne ñoo jamonoonte nag mën a bind. Ñooñu ñu ma la wax léegi ñoo jamonoonte nag dëgg dëgg mbind mu ñoo jamonoonte rek mool am, ñoo jamonoonte mool am. Nga xam ni ñooñu rek liñ ci wàcc ci effort mënu si laa wax nu mu toll. Bàyyi suñ jëm Siise mii xawuma ci Sénégal gën ku ko njëkk a mool kaamilu Sénégal, kaamilam bi Sëñ Cheikh Mbacke ko yóbbu woon Maroc mool ko indi ko ci réew mi, gone yëpp jàngi ci mbind. Waaw, ban daal di kaamil ji amee ay sëñ laat soxna yi ñëpp daal di ba léegi nag daa mel ni mokk diw mokkal naa alxuraan moom leneen la, maanaam ay mook reer naa biig ñoo xaw a yem ci yoonu murit. Diw mokkal naa alxuraan ak diw reer na biig ñoo xaw a yem ci alxuraan. Gone yi sax bàyyi nañoo tiitar na loolu. Loolu nag mooy fi ni alxuraan doxee ba ni mu agsee ci loxol Sëñ Tuubaa. Waaw.
Léegi ginnaaw bi mu agsee ci Touba, tudd nga daara yu ci bari yoo xamante ni ñi nga xam ne nekkoon nan fi muy sëñ Soy bu moomu ak sëñ Jatara ak ñi nga wax sëñ jëmm yi ak ñooy ñëpp tudd nga leen. Léegi jëmmi Touba ni mu séddale ko woon ci njàngin wenn njàngin la woon wala ku nekk da nga daan jàngee ni nga kiyee rek ni nga jàngee?
Njànginu yoonu murit moom li ma la waxoon léegi wars bu moom xanaa xiraati imaamu Naafi moo fi mas a sax.
Moom la daan
Wars boobu nag dafay lu xaw a xóot tuuti. Li ñuy wax aljawharul munassam bi ñu topp dafa séddale ko ci ñaar, am na bu ñuy wax ndëkk, am bu ñuy wax jawhar. Kër sëñ Amsatu Jaxate, sëñ Soye bu waa Ndaam, waa Gédé, ñoom ñoo bokk benn langage bii. Waaw, ñoo bokk langaasu njàngin wi ak ay sëñ Fallu ak sëñ Mënu Musaa ñooñu. Waaye nag mbindin yi dangay am ay diggante yoo xam ni du la neexee leeral lool. Mooy baat bi da nga ko mën a tudd, kee tudd ko, ñu bokk nuñ ko waxee. Ñu bokk nuñ ko waxee. Ba noppi nag wuute ci dagg ko wala ñàkk koo dagg. Lu demee ni kalimatu rabbikal husna gi nekk lëxraaf, boo ko waxee rek kee wax ko dee su xam lu moom, dee su xam différence bi. Am na ñoo xam ne dañuy wëlbati kalimatu gi def ko hoogun taa tombu taawee ca kaw. Am ci koo xam ne daf koy tàllal. Te ñooñu nag ci seeni imaam yañ jóge, imaamu Dani ak Abu Daawuda, ci la wuute googu am. Loolu it suñ mag bee ko digle woon, digaloon na xool suñ bàyyi suñ buso yilimaan, defe naa la bàyyi suñ buso yilimaan, defe naa la mu topp jawhar bi, suñ fa topp ndëkk bi, ngir ni alxuraan am picc la ay laafam mel du ca dem wacc morom ma, ngir ku ca nekk ba nga ci bëgg a topp nga mën koo topp. Waaye suñ fallu nag moo gën a jege, moo gën a jege jawhar bi. Bàyyi suñ dem moom moo jël ndëkk bi dëgg-dëgg ak lenn ci waa Njaaréem. Waaw.
Sëñ Abo, ñu ñëw ci jàngale abajadda bi nga xam ne ñoom la ñuy jàngale, cosaanal Ay ngémmiñ till ak baat yooyu ñu ci kii, loolu cosaan li fii la jógee wala fu mu jógee? Lif gu ajak.
Maanaam loolu mooy lu ñu tuddee ay boole.
Waaw.
Wax naa la léegi ne la nit ñi dañoo inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahaafizuun ji moo ci indi lii ngay wax. Maanaam ñu ay xajam lañ. Duñu arab.
Waaw.
Ay xajam lañ. Alxuraan bi ñu fi ñëwee, dañoo laqar ci rek ba ñu mën a def ba xam ko ñu di ko def. Loolu nag nuróole yii am ci alxuraan te nga war ko bind te loo ko xool. Ndax boo ko xasee tàmbalee xool moom dootuñu la jàppee, dañ lay jàppee kuy dessin wala ñu jàppe la ku mën a bind di bind, waaye duñ la jàppee ku ko jox gëddam. Léegi nag lay tax nag yooyu loo ci juum, ndax ay lu demee ni gisaa u fii ak waaw da ciy am, fii du am waaw, fii xonq, fii ñuul. Léegi nag yooyu moo indi woon ay boole, loolu ngay wax turu ay boole la. Ay boole moo koy def. Boole yi nag dafa am tuuti loo xam ne dafa bari lool, ba am ci loo xam ne boo ko dee xool fi mu ne ci jamono jii, mën naa ne daanaka gone dañ ko dagg wàcc, ndax boo koy xool daru bari njariñ lool. Dañ ko daa wax rek, ñenn ñi di ko taaxuraane, ñenn ñi di ko laawaane, waaye nag la cay alxuraan dëgg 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 muy tell du bari lool. Waaye robo ju ne dafa aman boole boppam. Am na ci it boole yoo xam ne boo jàngee Jawharu Munassam bi, te moom la suñu soñ bu gën a na fonk, day fekk boole yi ñu ngi ci biir téere boobu. Waaw, waaye nag baati wolof yi naan nangam ca nangam, nangam ca nangam, fi mu ne taaxuraan kat yi bu njëkk bi sëñ mag bi ñëwagul ba léegi sax mi ngi am ay wet yu ma gën a des ci wàllu wax. Ay subbiha walakin subbiha lahum ak wama subiha, ñaari baat dong la ci alxuraan. Man nga koo wax nit ki ci lu jàppandi. Mën nga koo wax nit ki ci lu jàppandi, waaye da ngay daal di gis ñenn ñi naan subbiha mboccor jigéen lanc njóogu subbiha dooma daan, sadd jigéen jëm jëm njóogu subbiha dooma daan. Yooyu nag moo ko xawoon a bari. Waaw, moo ko booleeg itam yenn yi ci pël yi la daa jógee, ay sappo ak njeewam ak yooyu ci pël yi, boole yooyu ci pël yi la daa jógee. Loolaa tax.
Léegi lu indi ne nga wars bi rek lañ fi daan ëpp lu ñuy jàng, wala xab sa moo ci raxaw nag yooyu?
Waaw, xam nga murit yàgg nga dégg ci ndigal la ñuy tënku.
Waaw, ma àggale laaj bi. Dama ne léegi lu indi mbindin yi wuute nag, ñu naan mbindam Njaareem ak mbindam Tuubaa ak mbindam kër Sëñ Son yi boog yooyu.
Waaw, yooyu da nga dul bind kat, waaye fii ni mbind moom ki la soob rek ngay roy.
Waaw.
Maanaam du mbindin yi daa maanaam mi ngi mel ne rek suñ soxee bu mën naa bind lool ba ñëpp baase nañ ko xam ci biir yoonu murit. Ñi mu jàngal mbindam moomu koppi ko ba jéem koo nuru ci ay loxo, da leen di gënal jiggi meneen moo xam ne bii bu Yàlla dogal nga mën ko itam mii la koy da mii moo la koy dàqal. Roy rek la, maanaam mbindum ñaare mbindum leneen mooy kii laa gën a bëgg rek. Waaw, loolu dong la, waaye du leneen.
Lu ci indi waaw gu yaroog waaw gu?
Waaw, loolu mbindkat yi ñoo koy xam. Xam nga ay mbind day am lu ñuy wax jalgati, day am lu ñuy wax ay lu ñuy jalgati, am lu ñuy wax mbind mu réew, am mbind moo xam ne borom da koo fonk yow. Fii ni mbindum Sëñ Modou Moustapha ak mbindum Sëñ Fallu Mbàkke, mboolem bindkat yi doo gis ku leen roy, ndax moo gën a jafe ci mbind yi. Moo gën a jafe ci mbind yi. Ak saat nga defar ko ba nga xam ni wenn fepp suuf boo ko ci defee mu mëdd, te du tee mu xool nga xam ne wenn fepp suuf képp mën na koo sakk, waaye dana fa ne. Diggante ñaari araf fu ñu war a teqale ko, da ngay fexe ba wenn fepp suuf lu fa xaj. Xët bi nga mën cee bind misi wala nga mën cee bind robo, loolu gone yi mënuñu ko. Loolu nag dafa bokkut ak mbind moo xam ni mën naa rafet, waaye da ngay gaaw sa xëcc fee, jalgati fee, yee sànni laale, xam nga lu ñu bokk. Waaw.
Fi ñu toll ci Sénégal nii ak ni nga gisee, man mbind moo fi gën a tasaaroo ci yoonu murit?
Ah, man kii mbind moom, xam nga gone yi dañoo gone yi, gone génération yi ñu ne xamuñu mbind. Am na ci ñu ko xam gaa, am na ci. Concours yi ngeen def dégg naa ko fee fa Ndakaaru. Damaa xamul nag nañ koy defee. Yooyu yëpp mi ngi ci am. Mbind yi day rafet lool kaar, waaye jàngkati xaside yi ak yi ñu demee ni ñoom ak ñi nga xam ne dañoo bëgg a jàng te xëy na mokkalaguñu alxuraan tey jàng xaside, ñoom mbind mu ne wétti wétti ral te dijj moom lañ mën a jàng. Fii ni mbindum kër Sëñ Fallu mii ak moom Sëñ Moodu Mustafaa, boo bu dul woon barkeelu gi, boo ko saamee ca marché ba daanaka dañ naa ma lii mun ma koo xam. Te mooy dëgg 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 d'origine mbind mooy li nga xam ne moom caaxaan taxul nga mën ko. Waaw, te nag bu ñuy wax ku mën dara mooy loo xam ne bii ku la ca bëgg a roy dana ca sonn.
Concours yi yow tudd nga ko, am na ci ñu ci jël ñoo xamante ni première ci sa daara ji lan nekk, Beneen laaj bi koy complété, sëñ sa mag sëñ Abdou Lahat Guèye, yàlla na ko Yàlla tàbbal àjjana, bokkoon na ci ñi dàqoon a bind fii. Moom du mbindum sëñ Souhaïbou bu la yoroon?
Waaw. Waaw.
Waaw, dama ne kan moo mbind mi man moo ci gën a tasaaroo, moom nga ci gën a gis ne ci yoonu murit man mbind ci gën a tasaaroo?
Mbind yi moom dafa tasaaroo lool, ndax laat mo sëñ Abdou Lahad gi sama mag ju baax ja, am na jarbaat bu ñuy wax Seex Anta. Fi mu ne yaakaaruma ni mbind yi ñuy tànn ci réew mi, mbind mu ci gënal jàngkat yi mbindam am na. Si am sam suñ sooy bu mbindam noonu la mel. Moom lu ku raar mbind la, ndax li mu yër ci arafi suñ sooy bu dafa bari lool ba ma ne su leen a xamee daanaka. Boo xamul mbindum suñ sooy bu, ñaari mbind yooyu moom xam naa ne xew na. Loolu moom xam naa ko bu baax, ndax man maa ngi ci xasida dolli yi nit ñi am, maa ngi koy gis. Bibliothèque yi maa ngi ciy dem. Léegi nag bari mbind moomu ci loolu laa ko xam. Suñ laat sooy bu ay jamonoom ñoom nag dul maas ñii da leen di jiitu jamono. Waaye am na ay jamono bu am mbindam doon jaay, beneen mbind du jar. Waaw, léegi nag xam nga fu photocopie nañ daara kamil ji ba lu ci bari léegi ñu ngi koy jaay ci bibliothèque yi.
Sëñ Tuubaa bi mu dikkee moom it man mbind la doon roy wala mbindum boppam la yoroon?
Sëñ mag bi moom du ma dugg ci mbiram. Waaw, moom fii lañ koy teg mu fa du xam na ci lu ne. Xam naa ni la man ak nam daa def. Ki ma jàpp ne daal xam nuru woon na ko mbind. Te Yàlla tax ma di ko wax. Te moom dafa xaw a njuumaa, moom comme gis mbindam mën na koo roy, mooy suñu Musaa Xasay. Moom ku jamonoonteeg moom daa gis lam daa bind, daa dégg li ci suñu soñ ba daa wax ak si bu xajur, da nga xam ne loolu luñ def, maanaam lu Sëñ Tuubaa fàggu ci moom la, waaye yumb. Ndax moom daa mujjun sax mbind yi muy bind, maanaam suñ bi da ko noon dee ko def, dee ko taarix, ndax léegi ñu koo jaawalee mbindum ku tedd gi. Waaw, meneen mbind moom gisat noonu la koy mënee, waaye bokkoon na ci mbindum sëñ mag bi daal nga xam ne dañ koy barkeeloo. Xar baax am na ci, ndax dafa mel ni mbind mi day sakkan ba yow boo ko bëggan doo xaj ci kayit yi nga koy def. Waaw, te itam ñaare sëñ mag bi daawut xeet baat, day bind rek, bu ko doon soppi day galañaat ci kawam rek. Waaw, gis naa fii nag ñeneen ñu koy roy ñeneen. Defe naa si Modou si Xalil am na doom ji wax suñu fallu.
Waaw.
Ku ci jàmbaare la. Dàgg ci lool. Gis naa sax ñaan gi sëñ mag bi wax ni nañ koy jàngal ci barab buñ ko reetee saari ala bi xaw ya taala karim sulu sulu wa baraka asina wala moom ba fi mu yem. Wala li seen bi yaxfir li wala wala daya. Mos naa maa gis mbindum sëñ mag bi, carte sëñ mag bi bu rëy. Ñu kaalale ko loolu. Man waxal naa ko ni ko boo ko lu mel nii na nga ci def sa tur, ndax léegi ci kanam mu di jamono koo ne sëñ mag bi bind ko mu defee naka da nga koo iñaane. Te mbind mi dañoo nuroo ba neexu ñoo xàmmee. Léegi nag boo ci defee si tur ñu xam ne yaa ko ci def. Te roy koy bañ defee ne mooma ak njàmbaar la ak may la it.
Sëñ Abo, fii ci Touba bi fi daara yi nekk ak nga nekkoon fii ak li nga xamoon, njàng mi nan la programme bi tëdde woon? Dañ daan xëy di jàng wan waxtu an wan waxtu?
Jàng Waaw.
Waaw.
Jàngum alxuraan moom. Jàng alxuraan laa wax.
Waaw.
Di ko jàngale.
Waaw.
Lu naqaree waxtaane la. Moom képp fi ne ëpp na émission. Te dama koy tënk itam.
Waaw.
Waaye jàng bari na sax ñu koy wax nii nga koy waxee. Waaye day mbir moo xam ni ku nekk ak na nga koy defee. Ku nekk ak na nga koy defee. Loolu nag mëneesu koo def ci xel yi ñi mënta jàngale. Mëneesu koo def itam ci xel yi ñi bëgg alxuraan mokkal ko ba noppi di jàngale wuñ. Waaye ku nekk ak na nga koy defee. Mën ngaa bokk nit sax classe. Bokk ak moom école bu ngeen génne. Nga dem ba ca yàgg kenn ki am beneen technique bu ko gënal bi mu jàngee. Loolu nag boo ko seetee xam nga kon du mën a nekk benn programme. Programme fi nga nekk ngay xam. Am na ñoo xam ne dañuy jàng li njël. Di jàngale marax. Bu ñu xëyee dem tool. Bu ñu wàccee àggale. Xam nga loolu aw yoon la. Te bari woon na ci Touba. Te ba fii mu ne ñu nekk ci kaw gi am na ci ñuy doxee noonu, ñi nga xam ne dañuy boole jàng ak bay. Am na ci ñuy doxee ne nga wax. Kër Sëñ Saliou gii. Noor la, maanaam daara yi. Noor la ñuy jàng.
Saa nam neexee ka lay jàngal. Waaye nawet moom digg suba jot nga fekk nit ci kër te wér di wut amul. Seenum njàng ci nawet dañ koy bokk. Bu ma raxee ñu jàng lañ man, bu ñëlee ñu jàng lañ man, buñ ne asalaatu xayru mina nawm, boo ca génnee wuti tool. Xam nga ne loolu mu ne te ay kaanga nga fay jógee, ay borom xam-xam di fa jógee. Am ñoo xam ne moom njàngum njël ci boppam lañ waxut. Seen sooy Mbàkke jàngale na ba xëy ba ma jógee fa man. Ku fa jàng njël wala nga jàng marax, dangaa yendal, maanaam saw sas daa jeexut. Li nga waroon a jàng ci bëccëg gi daa jeexut ngay mottali. Te 45 fekk na ko muy jàngale. Waaye moom li mu soxla mooy lew li nga war a def ci bis bi nga def ko. Yaa xam ci suba teel nga koy def wàcc dem toog, yaa xam da nga fay yenn ba jant bi. Ci mujj gi tuuti rek, tuuti rek, jamono yi ma demee kër Sëñ Saliou, ci la ci maasuk Sëñ Dël Musa gi di wàññi njàngale mi ci njël gi. Ci njël gi. Xam nga loolu aw doxin la. Am ñoo xam ne dañ daa taxan matt jàng, am ñoo xam ne gaas la ñuy taxan. Ba ci yàgg courant bi ñëw. Xam nga kon léegi lii mu wax nii rek boo ko digloo, ba nga xam ne benn programme boo xam ne ci la nit ñi bokk di tënku. Mënut a Waaw, mënut a am itam di.
Amul. Waaw, dëgg.
Ndax ku nekk na nga jàpp ne moo gën ci li sa daara rek. Te boo leen defee mën a dox. Te lislaam nangul la ko. Te woo ngay jaar. Waaw. Loolu nag fi mu ne dafa bokkut ak xeeti université yi ak franco arabe yi ak école yi. Léegi nag li ciy jafe-jafe yi mooy ñi ciy ne mënuñoo leeral lii ma la wax. Te jàpp nañ ni ñëpp ci war a bokk jaar. Léegi nag loolu mooy kii bi. Ñaareel bi itam daara du benn, daara du benn. Am na ñoo xam ni li seen la daara rëy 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 mënuñoo jàngale lu dul gone goo xam ne wàccagul. Su wàccee ñu génn ca. Am ñoo xam ni boo fi rëy gi ñu génn ca. Léegi daara ji mag joo xam ne daanaka jaami la. Nga xam ne yow da ngay jàngale xam-xam, di jàngale alxuraan, kee di wàcc, kee di toppaat, kee di tëri guddi. Loolu itam xam nga ni leneen la. Waaw, léegi nag moo tax bokk benn programme bu ñu bokk di jàngee. Boo ko déggee ci biir yoonu murit, tegal ci suuf. Yow moom del fii woo, waaw, waaye bul ni mën naa am. Waaw, ak ku ko mën a wax nag laa wax.
Yow mi nga xam ne jaar nga ci ñaari daara, jaar nga ci Sëriñ Sohaybu, jaar nga ci, waaw, jaar nga ci Sëñ Saliou. Yow ban méthode ngay jàngalee yow ak sa waajur nga fekkoon ko mu nekk sëñ daara?
Waaw, xam nga man ni ma doon jàngale kër Sëñ Saliou wax naa la ko.
Waaw.
Man fii bayuma.
Waaw.
Xam nga bayuma.
Waaw, bayoo yow.
Waaw, xam nga kon loolu man sama yoon nekkatu ci.
Waaw.
Ni ma daa jàngalee kër Sëñ Saliou, kër Sëñ Sohaybu, am na ci loo xam ne moom du ma ko soppi mukk. Ndax ba ma nekkee kër Sëñ Saliou loolu laa daa def. Waaye waxtu wi moo bokk. Ndax Sëñ Sohaybu li mu daa jàngale, gone yii mëneesu leen koo jàngale. Ndax daanaka boo mësee am 15 isib jël suun, sa tari da nga koy jiital. Ko mos a wàcce alxuraan kër Sëñ Sohaybu te moom mu jàngal la, foo wàcce tàmbali tari 5 isib. Sëñ Seexum Sëñ Abdu Xaadir mii bis ba mu wàccee ci suba si la tari 5 isib. Te itam li ngay tari ci ay 10 isib, man defe naa maag ñoo àndalan di tari. Tari nañu ba bëgg a bàyyi tari. Nga xam ne xamatuñ tari bi lu mu nuy jariñ. Sëñ Sohaybu bind laa toll noonu 28 yoon. 28 yoon yoo xam ni boo gagee ak loola mën a tax a gag, da ngay tàmbaliwaat 28 yoon. Loolu waajur yi duñ la ko wax gone léegi. Waajur gone yi duñ ko nanguñ seen doom nekk ci daara lu toll noonu. Loolu nag moom moo taxam alxuraan sax ci ay yax nga xam ne sukkuraat boo ko doon def. Loolu moom la, loolu la. Sëñ Sohaybu nag loolu la jëmbatan. Nga xam ne alxuraan ji boo ko taree bañ defee ne war nga koo bàyyi, da nga ko gëndale lu kenn xamul nu mu toll. Mbeq mi itam lu mu gàtt gàtt aw yoon ak xaaj moom da nga ko beq. Boo rafetee mbind lool, boo rafetul mbind beq yaar yoon. Jàng jëwhurul mën a sam firi ko, xam ko bu wóor, doo doom tardé naafile gi muy naafile benn bis bu jotee. Loolu nag mooy waral bu ma ko bëggee te man du ma ko ban, ndax fii ne waajur yi daanaka dañuy njëkkante ak ñoom. Ñii dañ leen naa damaa bëgg mu wàcc ndax mu daal dem ca école ba. Ñii ñu ne moom da xam naa bu tare man ren sax. Ñii da ngay beq ba waaj a bindub kaamil bàyyi mu yóbbu. Kii tàmbali beq ka tàmbali kaamil bay bëgg a àggal bàyyi dama ko bëgg a yóbbu.
Léegi nag looloo tax daanaka rek luñ ci am jëlal ah.
Léegi yaa ngi wax léegi bind kaamil te doo ko gestu. Léegi loolu lan mooy tax ndax nit ki nga xam ne amul xam-xamu arab, jàngagul, xamagul sax, jàngagul benn téereb arab ba noppi mën a bind kaamil te du ko gestu, lan moo koy def, boole gi la wala?
Xam nga loolu mooy li ma la wax léegi, maanaam boo mokkalee tey beqi.
Waaw.
Mbeq mi lañ lay njëkk a gàcc ne la doo ko xool. Beqi kenn du ko xool. Boo dikkee ki la koy defaral. Man bu doon te suñu soin bu laa wax.
Waaw.
Ñëppay toppandoo, maanaam boo beqee bàggal.
Waaw.
Da ngay teg fee ba ñu nodd tisbaar. Bu ñu noddee tisbaar, bu ñu dikkee day fekk ñu juwal ko ci laltu gi muy toog. Am na laltu boo xam ne bu julli ba ñëw fa lay toog. Ñi war a topp mbeq yi ña ko moom. Bu ñu yëgee ni sëñ bi sëlmal na, dañuy daw njëkk ko ci mango yi ak mango garab ga mango la woon. Ngir bu ñëwee bu ñu indee daa yi bu defaree. Lim la defaral ñëpp koy gis. Nga xam ne yow bu dee daa nga ko yàq duutoo ko yàq. Yow mi ko yàq duutoo ko yàq. Mën na demee ca mango gee jàng ko 12 yoon. Ba ñëpp nag boo liggéey boo tax boo beqee boo ñëwee lam la defaral leen démb ngay njëkk a wax. Loolu kay wax dëgg Yàlla boo ci beqee yaari yoon da nga ko xam. Da nga ko mën a bind te doo ko xool.
Da nga mën a bind te doo gees.
Waaw. Yeneen kaang yi ci des nag. Yeneen jàngalekat yi ci des. Doxinu suñ soy bii defe naa ne mooy seenu doxin rek ak donte bokkuñu waxtu. Loolu nag mooy indi. Ma ne la loo ca waxati dootu tuxu. Loo ca topp itam dootu tuxu. Waaw.
Ñu ngi tàmbale woon Touba daara la woon. Ndax nii mu mel nii fi ñu toll nga xam ci bu njëkk am njàng rek a fi nekkoon, léegi daa rax commerce fi nekk, leneen nekk fi, leneen nekk fi, am njàng nekk fi. Ndax njàng mi mi ngi jaar yoon moom daan jaar ba léegi?
Ah, man kat nekkuma man nit képp laa.
Waaw.
Du ma réer ay lool ay ron lool, du ma dox guddi. Léegi nag man nit ñi li ñuy def du ma ko mën a xam.
Déet, jàngale léegi laa xool laa gën a yomb wala daa gën a jafe kay?
Jàngale moom waxtu wu ne day gën a jafe.
Lu ko gën a jafeel?
Ko xam-xam nga ne day gën a jafe. Bokk na ci li ko tax a jafe.
Waaw.
Li may wax nag da ngay nangu ma wax ko.
Waaw, ay ca.
Ndax man du ma nit kuy politique.
Waaw.
Furumaag ku fi ne, furumaag ku dem. Sëñ Tuubaa laa àndal, li ma am moom laa ko jox. Lu ma ñàkk moom laa koy ñaan. Waaye da ngay xam ni.
Lu ci indi loolu du ma politique.
Ah kay, ndax away wax boo ko waxul ba mu leer. Te ñi la xam moom duñ ma jaawale, ñi ma xam nii duñ ma jaawale, waaye ñi ma xamul la ñoo tax ma di ko wax.
Waaw, ay ca bismillah.
Dafa am ay jamono. Senghor mi nga xam ne man moom laa jamono teel. Daa génnan ci diini ji moom. Ba set ci wicc. Bu ci amee yenn yu muy wax. Ak waa bitim réew ay FMI ak ay UNICEF ak yooyu. Da leen naa waa Sénégal bokkuñu yéen ay aada. Te ñoom njàng may jàng aada la. Da ngeen di bàyyi rek su ma demee danaa jogante ak ñoom. Lu ko ca jaaxal mel ni Sëñ Fallu la koy wax. Ne ko maa rëbbu dëkk bi nee nañu nangam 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 te yaay moom ñëpp. Sëñ Fallu bu waree yedd jàngalekat ba moom la koy da koy yedd, bu ko waree bàyyiloo jàngale ba bàyyiloo ko. Su ko waree toxal mu toxal ko, bu waree wax kilifaam mu wax ak moom. Waaye dugg ci dëkk yor yotu buur. Di sàkk looy def ci diine ji. Di sàkk looy def ci diine ji. Yàggu fi. Wax dëgg Yàlla yàggu fi. Abdou Diouf bàyyiwu ko fi. Sëñ Saliou bàyyi kii Senghor bàyyiwu ko fi. Ablaye Wade it man musuma ko cee dégg. Kii coow liñ ci njëkk am ci jamonoy Ablaye Wade. Mooy Sëñ Basiiru Jaane. Léegi nag loolee moo taxan njàngale moomee daanañ lekk ab laax. Daana naqari. Daana dëkk ci sàkket. Waaye sa tool bii ngay jàngale moom dara du la ci jaaxal. Dara. Ñaareel bi it booba ab sëriñ ay jàngale. Ab sëriñ moo la naa yow maa la yilif. Kaay dem yoral ma daara sangam. Sama bàyyi su futi mbaar ngir mën a jàngale fexewu ko. Dañ ko daa def loo rek muy def, buñ ko doon bàyyi mu wax. Sëriñ si des ñëpp noonu lañ meloon, kenn ku ci ne fa nga daa jàngale bàyyi suñu jotee moom mii suñ fële dafa daa yóbbu ay nit. Kenn ku ci ne dañ la da ngaa nekkan ci loxol koo xam ni boo ëppalee moo la naa déet. Ba noppi nag buur itam bu amee lu ko jaaxal kenn la koy wax muy suñ fële. Bu boobaa nag ginnaaw yow dañ la koy def loo. Li ci dëkk mooy yow da nga ko man, ndax ki lay def loo boo mënul dana la baloo. Ñaareel bi mooy Yàlla dana la ca baax, ndax sëñ bi du la ne dara laa lay fay, dana la dundal nag, dana la dundal.
Waa donga yi ñu lay jox itam ci sëñ ba la ñuy jaare. Fi mu ne sama baay lu yeex naa tàmbalee nangoo téye donga buñ ko jox. Boo ñëwee dara naa ku may jox demal jox suñu soxla, loolu nekk naqari suñu soxla moo koy wax. Xam nga kon metti woon na nii ci ay ñàkk courant, ñàkk lalak, waaye jàngalekat yi amuñu woon def jafe-jafe yi jël donga bi jàngal ko ba mu àggal wala mu ñàkk àggal. Njàng mi bokkoon na ci li ko téye mooy ginnaaw yow sëriñ bi ngay jox sa doom, bala nga koo jëlee da nga fa dem, lay tax nga jëli ko te àggalu du ko doo ko def, mbaa boog boo ko defee dañ la yedd. Loolu nag moo fi jug. Loolu moo fi jug man ci li ma gis. Bu ko defee nag kii jàngale te mënut a jàngale, amaana sax bëgg ko ca baax, amaana it defee na ne xam na yoon wa ndax bind na kaamil, waaye nag te tokki koo gut ci yàgg a yor. Loolaa ngi nii ci biir ni lijji noораankat yi nga xam ni yoruñu yorub waa Tuubaa ñu ngi ci biir. Seetlu nga li ma wax.
Waaw,
Buur itam ñeme nañu ba lu ko jaaxal. Sëñ Muntaxa mën naa jékki-jékki nit ñi dem fa ne ko jël nañ diw, mu door a xam ne diw dem na. Ah, loolu itam gàllankoor. Loolu nag mooy indi jafe-jafe yii nga xam ne bii jamono yii ñu toll, boo tabaxan sa daara ba ca kaw sa asamaan sa itam lu ne mu mel ni daanaka rek ci ak leget ngay taxaw ak leget wala xotti.
Léegi nan nga gisee internat yi nga xam ne am na fi, ndax dafa gën a gaawal njàng mi wala lan nga ci gis ci loo xamante ni moom njàngam cosaan mi, lan nga gis seen
Mel ni rek maanaam internat ya ku fa bàyyi sa doom.
Waaw.
Ku fa bàyyi, man daal la ma xam mooy nit moom la ca gën. Boo dee def internat, yow mi internat ngay jàngal gone gi, moom doo ko libéré mukk te mu noppiwul.
Waaw.
Loolu moom leer ma ni nit defewu ni waajur way jël doom gi nag te àggalut ci la muskile bi ne. Loolu nag ñoom ñaar la ko bokk, day dal ki yor daara ci cosaan am di yar di dal daara ca ñee. Bo léegi nag te itam internat yi ñu ci bari seen waajur yi ña fay yóbbu seen doom dañ caa xaw a jubluwaale njàng ma gaaw ngir baa dugg école. Bu boobaa nag li xutaat ji mooy day mën a tabi ren, doo ko bàyyi mu gën a lee ba jàngalekat bi xam ne alxuraan bi sax na, da nga ko daa jàngal tore na nag baax na damay dem. Su àggee la muy daay tàmbali ci tubaab muy lëm xel ma ak bëgg koo xam ba lootu jot a nafar. Bu yàggee nag la cay juddoo kay xam nga ko. Ab tool moom boo ko raadoo ba mu set nga wàcc ko fa, bàyyatoo ko ba lër ñëwoo ko ba déq jot. Ah, baax na.
Te bu dee loolu ci cosaan yi, yéen seen daara yi amul lool.
Ah kay, ndax waajur bi moom ci la am, ci la Ci la jox doomam.
Ci la dépendre.
La baax nag nga ci lay ànd ak moom. Moo tax nag man la bu njëkk lii amutoon, ndax yow sëñ bi ngay jox mu jox kek ab dongaam.
Léegi yalwaan mi nag, yalwaan mi ngeen di def nii, loolu mën na fee jeex wala loolu da ngeen jàpp ne dafa takkook njàng mi?
Xam naa ne daal li tax ma yaakaar ni mënu fee jeex. Mënu fee jeex laa wax. Dañoo jàpp ne alxuraan, lu mel ni gouvernement bi ak nit yi mbedd mi nii ak ñi xamul lu bari, dañoo jàpp ne njàngale mi dañoo bokk benn façon buñ koy defee, bañ jàpp ne bu loola saafara woo mu deñ. Wax naa la léegi ne la bokkuñu benn façon buñ koy defee. Ñaareel bi, dongay tërbiye yi jàng dañoo bari te nit ñi duñ ko limaale. Dongay tërbiye yi jàng dañoo bari. Sëñ Muntaxa mii, daaraam ji ca mbul, da ngay jàng fii ba noppi door faa dem, te boo demee da ngay continuer di jàng ak a jàng xam-xam. Kër Sëñ Saaliwu gii dañuy bare jàng ak tërbiye. Tey am na ñeneen ñu mel noonu. Sëñ Moustapha Niveau ji am na daara ci biir dëkk ba juy jàng, am na ay daara ci àll ba, te léeg-léeg da ngay jëli fii yóbbu fee. Loolu nag ñii dund lislaam te jaar ca ñoo koy mën a xam, waaye mënee su koo xam ci lu dul nga mas caa jaar wala nga teey bañ leeral la ko. Léegi nag damaa jàpp ni ginnaaw siem laat dafee neen, Sëñ Saaliwu ne fi, Sëñ Abdou Xaadir ak Sëñ Soy bu ñoom ne fi, te du tee ñoom ñu moomoon dëkk bi ñoo ëpp yërmande ñii ngay dégg ñëpp. Bu dee góor naa bu dee seen doom, koo mën a gis doomi Sëñ Tuubaa ko ëpp yërmande. Te gisal nañ nit ñi ñuy yalwaani. Suñu ensemble si ab seex la, ab seex la, daa saxalal njëlam itam ci këram, waaye njëlul laax la, njëlul dongo yi, njëlul laax la. Waaye da ko daa tibaate ba dëpp ni yalwaan mi nag ku gënal sama njël mën nga caa dem.
Gone yi farañ daa wàcc laax ba buñ ko barkeeloo dem yalaani ceeb. Yaa nga seet li ma lay wax. Kër Sëñ Soy bu gii waxtu wala danaa wax ne demal demal jëli diw. Ma nga jaar na barab sàngam. Ndax laax la lay jox te laax bi boo amee foo jaar dem wuti leneen. Léegi nag yalwaan moom ñi ci nekkaat te doon ay dong nga yeneen yu ñu jàngut. Kenn xamul ñaata la nag. Waaw, da ngay taxaw fii ñu naa la man addi Cheikh Rafal, addi Maam Jaara, ay ca nangam gi di la jox ay këll ak i kuur. Mu am ci taax yi am fépp. Ñooñu fi mu ne noo leen mën a jàpp? Da ngaa jàpp ne ay jàngkati alxuraan lañ. Da ngaa jàpp ne jàngkati alxuraan lañ. Te itam nag da ngay xam ni lii nga wax, Moustapha Sorang waxal na ko Sëñ Saliou fi sama kanam. Am na théâtre bu ñu fi mas a def. Di ca saboote am njàng. Bañ def ci aw waxtaan fii ci jumaa ji. Ab bayaan. Jàngalekat yi waaj. Defe naa lii ñuy wootee nag rabitatu.
Waaw.
At moom wala ca yooyu jamono la.
Da nga caa bokkut.
Waaw, dama lay leeral histoire.
Damay laaj rek.
Man lenn laa kenn laa àndal. Kenn.
Waaw.
Muy Seexul Xadim. Diglul.
Waaw.
Lenn laa mën a def.
Waaw.
Mooy lu baax bu ma ko déggee ñu woo ma ca. Mën naa caa wuy ji, suñ ma ca woowut ma di ca defar. Waaye oo ma jot ci tënku ci ay mbooloo.
Bokkoo ca kon.
Waaw. Léegi damay wax loo xam ne boo ko yàqee du am.
Waaw, ay ca bismillah.
Dégg nga.
Waaw.
Léegi.
Waaw.
Ni waxuma ni rabitatu bi ca la cosaanoo, waaye xam naa ne coow loola moom ba mu jàllee laa ko dégg.
Nga dégg ko.
Laa dégg tur rabitatu bi. Moustapha Sourang nag moom ba mu ñëwee, dañuy Sëñ Saliou, état bi ma yónni.
Waaw.
Xam naa ne ñàkkut mu nekk ministère bu yor xeeti loolu yii. Waaye bëgguma cee juum.
Yoroon na wàllu njàngale, waaw.
Waaw. Léegi nag lam wax Sëñ Saliou, da ko ni FMI ak yeneen ñaari xeet yu ma xamut. Waaye FMI moom xam naa ko ca. Dafa am ay loi yu bari yoo xam ni bii jéng da caa bokk. Gouvernement bi noonu nañ ko waxtaanee yéen. Ba ndax yaay borom dëkk bi, xam nga kon li ma la ni jéggi xalifa bi di sàkk looy wax du aw yoon.
Waaw.
Ak yalwaan. Ak njaayum yàmba. Yii daal ay droit la yoo xam ne xawma droit de la femme la, xawma nu mu tudd. Waaye dañoo toll ci di ko xeex ci addina bi. Te Sénégal da ciy participer. Te bu ñooñu yëgee ni Sénégal sàmmonte wut ak àq yooyu, ak mën naa indi lu rëy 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 lu ñu leen di teg ci ay daan. Wala ñu génne leen ca mbootaay ga. Loolu la ko Sëñ Saliou, loolu la wax Sëñ Saliou.
Waaw.
Am na lu ko Sëñ Saliou wax moom ci boppam. Ca bam daa jàng tubaab. Ak lam nekk woon ak moom ci këram ga ca njaareem. Loolu lépp Sëñ Saliou wax na ko. Sëñ Saliou ni ko jéng du rey, du làggal, te du yàgg. Nii la ko Sëñ Saliou waxee. Maa ngi toog, Sëñ Saliou ngi toog.
Ñu ko jéng du rey, du làggal, Te du yàgg.
du làggal, te du yàgg. Dañ koy jubbantee nit. Ndax am na ñoo xam ne bu ñu bañ nañ ab jéng bañeen woo xam ne bu ñu xasee xam ne weñ jii ñu leen dugal, buñ ko dindee, buñ dawaatee daañ ko ci delloo. Da leen ko lay tax ñu delloo ko ci seen tànk yi, moom duñ ko def. Te lu ànd ak tumuranke dañ lay téye rek. Te bu loolee ñu leen di bañal, loolu ngeen di def bu ñu doonee mag. Fii ne mag mu jubadi mu ne ci ay loxo ngeen koy jéng. Xam nga mooy mënoo tey.
Waaw, mooy mënoo
te loolaay gën a ñàkk suutura fop. Te ñooñee ngeen ne ñoo leen yebal, lijjanti wuñ lee. Kon lijjanti lii di leen neex rek. Waaye ku jur doomam da ko yar ci li mu bëgg muy lislaam. Te yéen ñëpp maase ngeen gëm nit yi lislaam ngeen. Te moom loola dong moo ko ca ñor. Bu jugoon du ko def. Te foo fekk 100 nit, nit yor ko. Bu ca dee jéng lu mu bari bari dopp juróom. Te kon juróom ñooñu bu ñu defee ne 95, loolu du leen dal. Bàyyi leen leen. Loolu la ko wax. Ablaye Wade moom xam naa ne ba ni bu làqoo ñu ngi cee waxaat. Mu ne ko sarax suñ diine lislaam ji moo ñu ko digal. Moo ñu dimbal, moo ñu digal dimbalee, moo ñu digal dundale, moo ñu digal saraxe. Ku toree saraxe nag, yaa tere ko, yaa ko toree yalwaan, yaa tere ko saraxe. Te da ngeen a bokk lu ngeen koy defee de. Waaye sarax du dara lu weesu dimbali ma ci sama soxla si ba mu faju. Te waxtu ba yéen a ngi koy wax ci biti, yéen a ngi koy def ci bitim réew. Li ku ñu nuróole da ngay nuróole yu bokk. Lii yet bu ko yetteel moom xaw Loolu ko Sëñ Saliou wax.
Léegi ñu dellusi ci ñaari laaj mu jeex. Sëñ Saliou dañ daan wax ne bëggul woon dóore, daan wax ne jàngale xarele ku dóore daw nga. Loolu bu ngeen dóorewut waan ban ikk ma ngeen daan jàngale xale yi?
Sëñ Saliou Sant la, modèle la, référence la.
Ah.
Lu mu wax, bu ñu ca jaaree, diir bu gàtt nga gis li muy jëriñ. Waaye nag da ngay xam ne Sëñ Saliou du aboo gi, du mbokkam, du doomi nijaayam. Sëñ Saliou yomb, ndax donga bi nga koy jox du la ci sartal ni daa war a jàng. Wax teel mujj rafet. Du la dana leen daal moom. Li ma ci war danaa ko def. Fas naa yéen daal bu dellu si say loxo, dana defar te ñu ci gën lay bokk. Yoon waa koy jaarale nag maa koy xam. Man naa koo jaarale ci jàng, mën naa koo jaarale ci lu dul jàng. Waaye ku ko mos a jox doom ne ko jàng laa ci bëgg, nee na fa sa doom yóbbu. Def na ko koo xam ni bii ko ko nattable ma woo ma wax la turam bu ñu wéetee. Kilifa diine la, mbokkum sëñ bi lu foofu doy na cee yem. Yoroon naa ab doomam ca njurul. Booba doom ja daa daw ñëw fi. Man ma jógee njurul ñëw fi ngir yeneen yitte. Daje fa ak baayam, man xaw ma ni sax kookaay baayam. Bi ma noppee bay génn, ne si tuuti sëñ bi woo nañ ma woo. Fan la sekk ma woo. Ba ma ñëw, baayam ni ma, sëñ bi ni ma, kii de daa am sëñ bii de daa am lu ma wax. Ndax dégg naa ko mën naa man sama doom ja ndax mi ngi jàng, damaa dégg ñu ne day taxawaalu. Léegi nag damay bañ di ko téye ba njàng ma raw ko, mu ne damaa jàng laa ci bëgg. Ginnaaw day wut fu mu jàngee, dëkk bi jërut génn, fu mën a jàngee yomb na. Boo demee meebal ko ay sërëm te yónnee ko. Loolu la Sëñ Saliou wax. Ba mu demee nag tuubaat na. Ne ko man maa xamul. Sa dongaa goog maa ngoo. Suñ bi fabaat donga ba nii. Ba fii ma toog mokkul alxuraan te kenn gënu ko. Léegi nag ku yàkkamtiwul nga xam ne da nga dem ba gis ku soxub sikkim di bindu kaamil. Ndax yow da moom day tër bi gis ku saxub sikkim laa wax. Di peese barigo. Di am boppam ab saako. Ba noppi nag door toll ci bindu kaamil. Kooka nag yàkkamtiwul. Léeg-léeg nga gis ko bañ jàng ñett juróom benn weer ñu wàcc ko ba ci yàgg mu nangu woote jàng. Loolu nag xam nga ni ñun ñii mënuñoo wéy ci loolu. Ndax buñ ci bëgg na wéy itam waajur yi donga yi duñ la bàyyi ci loolu. Waaw.
Léegi sëñ boo laaj bi jeex na. Gis nga fan yi sëñ Cheikh Faye di jàngale ci daara sëñ Abdourahmane, ñu jëloon ko yóbbu woon ko, nga dégg nga coow li, yaakaar naa ne lan nga ciy wax ci loolu?
Ah, li ma ciy wax daal, ci man Cheikh sëñ Cheikh Faye moom lu ma ko wax saa bopp laa ko wax. Kon man saa bopp laay waxal.
Waaw.
Ña koy jël si waa gouvernement bi. Waa mbedd mi jël si wuñ ko, ay pël jël si wuñ ko. Kon ñun ñaaree wax. Gouvernement bi ñoo ko jël si, kon ñoo indi coow li. Man nag buur du ma ko ne li nga def du aw yoon. Ndax boo ko waxee, mu indi la lay la fam ko teg. Waaye man lim def dëng na fi man. Loolu laay wax man. Li tax mu dëng fi man mooy Cheikh Faye. Man yëg naa ne daara gi defu ko nee mu mel. Sëñ Abdourahmane ko doon def. Yëg naa ko. Yëg naa ne Sëñ Abdourahmane ba mu fii ne, gouvernement ba ko fi jëkk demal nañ fa. Sëñ Abdourahmane taxaw ci buntu daara ja ni man du ma lu dul bu yàlla du ma ko nëbb mbindeef, bu ñuy jël sama la ñuy jël. Kenn jëngu fi kenn, kenn defu fi kenn ci biir, maa leen fi def. Ñoo ne xool na Sëñ Abdourahmane toll ci biir yoonu murit laax di waxuma la mu toll ci dërëm. Ñu maslaa ak moom dem. Kon ñoom dañ ñii loola ump na leen wala bu leen ump dañ ko ginnaaw. Ñaareel bi, ba ñu demee di ko jëli, fekk nañ fa tabax yoo xam ne xam nañ ne du ren du daaw du daaw du jéeg. Kon waroon nañ bañ ko yaataa jël, ñu xam ni lii kat yàgg na fi, lu ko fi bàyyi woon. Giri bii defuñu ko fi ren, defuñu ko fi daaw, defuñu ko fi daaw jéeg, am na fi at. Kon li ko fi bàyyi woon ba léegi, loola lañu war a njëkk a raw rew, loola lañu war a njëkk a gëstu. Su dee luñ daa maslaa la, ñu xam ne loola leen ci jig. Ndax Cheikh Faye man, suñ Cheikh Faye, wax dëgg yàlla, Xam naa ne daara ji moom du ren, du daaw, du daaw ji. Léegi nag ñoom ñii jàpp gi ñu jàppal ni ñi leen fi jiitu dañoo xamul wala dañoo ñàkk fu la, loolu mooy erreur. Mën naa am dañoo àggagut fa ñooñu àggan, waaye am na foo xam ne bii ku làmb ba àgg fa da nga taxaw. Koy làmb muy nooy, am na foo xam ne boo fa àggee da nga taxaw. Te buñ ko yebalee ci suñu Seex Fay amee ko àq. Te Sénégal mun wóor na ma Tuubaa dum Tuubaa am na barab yoo xam ne moom la suñu Seex Fay nekk ña nga ca te duñ fa dem. Bu ma demee war koo wax danaa ko wax, waaye man xam naa ne bu dee bañ ko dem nga dugal ko ci ay néeg tëj ko ngir bañ mu dem, ngelaw laa nga fay dem, jaww jaa nga fay dem, xiifuñu, maruñu, duñ génn seen i ginnaaw ñu dóor leen, defuñu dara lu weesu bañ ñuy dem. Dañ da nga xamul ni suñ Seex Fay bu amoon kër gu yaatu, bu yaatoo yaatu ba noppi mën koo miir ba mel ni kokki, kon gone yi duñ leen jéng, kon duñ dugg ci ay giri. Miir ba miiru kokki bee ba ma ko tàmbalee dégg, booba damay doon dal baax atum suñ Basiiru fekk na ma dégg miir ba. Léegi nag yooyu yëpp fi mu ne ay mbir la yoo xam ni toujours gouvernement bi dana ci dugg ba ci yàgg mu yëg ni mënut a dem mu baax, ndax ku fi mas a ne luñ fi waxan parité ba ci yàgg ñu ni ku jàngate alxuraan 3 at da ngay dem école. Fan la mujj? Ëf ëf laa wax. Maanaam inaa nasalna zikra jii mën a wax wa innaa lahu la haafizuuna. Ñoom seen mandat yii lu mu bari bari, mandat yu 5 at la, bu bari ba bari di 2 di 10 at. Bu boobaa alxuraan ji dafay nekkaat. Sëñ Cheikh Faye buñ ko faatan laa wax, wala ñu faat ñam àndal, lii lay jur. Léegi nag xoqatal googu ngay xoqatal nit ñi daal lay man xam nga dara betuma ci, dara betuma ci. Man xam naa ne bañ koy yóbbu xam nañu du sedd, man xam naa ko, waaye lañ bëgg mooy signaloo ko luy tax mu ne man daal damay génn ci ay jéng, damay génn ci giri, dootul leen ko dégg. Bu ko defee daara ga tas, njàngum defar de defa seen morom mu ko dégg def loolu. Léegi nag buñ ko dee def di ko def ba àgg ci ko sant Mbàkke, koo xam ne dañu man gone yi saabaay leen daa jàngal, te ñi nii leen daa jàngale, ku dëng nii laa lay def. Lu ñuy def? Suñu Saliou wax naa la ca jamonoy corona ba ni moo wax ci làmmiñam ne Touba gii kenn du ko bay di maasale, ku koy bay di maasale doo am gàncax te dañ jar sa kaw. Man nag damaa xam ne ñoom ñii war nañoo xam ne ëpp ñu xel Senghor, ëpp ñu xel Abdou Diouf, maslaa diine ji, bàyyi leen ak seen diine ji. Sëñ bi moom li ma wóor mooy lépp lu ci jaaduwul dana ko yëg, te bu ko yëgee dana ko dindi. Sëñ Xaadim ne moom Daaru Musti gàttatum xel defut, doomam ya fa ne gàttatuñu xel defuñu. Buñ fekk Cheikh Faye mu doon fa ab jàngaan képp, amu fa benn donga, muy topp te gone yi di not ba darab lislaam nar a yàqu, ñu di ko seetaan. Buñ ko seetaanee rek daa ne ci dëgg. Loolu mooy dëgg de. Geneen kër goo dem noonu. Diine ji, diine yoonu, diine lislaam ci yoonu murid wii, suñ ko da ko organisé bu simple. Loola jaaxal demal ci kilifaam. Loolu yomb na. Loola jaaxal demal ci kilifaam yomb na. Nun ñii nag di jàngalekat yi, ah man de wax dëgg yàlla, musuma am giri, du ci bi fi saabaay nekkee, du feneen, ndax man sax ak jotam laa amul, ak jotam moom laa amul. Waaye daal man daal wax dëgg yàlla li ma mos a doy, li ma mos a doy tama gis saabaay daa ko def, suñ soñewu daa ko def, mooy koo dalal baa di ko jàngal ba muy bëgg a àggal nar laa të, da nga ca sonn ba balaa laa të àggal. Te li ma wóor mooy ko dalal nit bala laa të ba jar def ci giri, bu ca muuram nekkee mu àggal, bu ca muuram nekku da nga xam ni kii loolu sonn sonn du xam. Waaye ponkal moo xam ni bu melam ni mu bëgg, ni bàyyam bëgg du la kuwet, moom 18 at wala mu jege 20 at, nga xam ni dañ koy jàppoo wala xamoo lu mu biiroo, xamoo dara karaate, xamoo ci lu mu ne. Nga xam ne ñooñu moom wóor na leen ni lii moom ñàkk am liñ bëgg li moo tax ñu indi ko fi. Man loolu moom liggéeyal yàlla damay jëralul ne ca mën naa ko liggéeyal ci leneen lu sedd. Gone yi ndaw yi ak ñi tëwut, ña nga xam ne ay police ca des. Nga mën la yóbbul fa ñuy yare loolu. Man xalaat boobu mooy bi ma mën a teg ci loxol jàngalekat yëpp. Man daal nangu naa kuy jàngal gone dalal ko baax, wala ba mu daataa sori nga ca jot, nga xam ne amul 10 at ba ci yàgg mu nar laa të te baayam bàyyi la ci, boo ko mënee yar moom ba lu génn sa loxo na nga ko def. Ñaareel bi it jéng bu mënta ñàkk, bàyyam ne jéng yët la.
Bàyyi du ne jonn may jéngam may jéng doomam.
Tubarkalla.
Waaw, man lii ma wax damaa yéene ñëpp lu baax te ci laa ne, ndax li ma wóor mooy sëñ Cheikh Faye fee mu ne sama xol maag moom fa bokk ne. Léegi nag moo tax ni ma yaakaar ni moo ci gën bu ñu def ko ñu xatal xatal jàngalekat yi nag. Man damaa yéene gouvernement bi jàmm, ndax xam naa ni bu ñu amee lu leen naqar it dana ma fekk fii. Waaye Sëñ Tuubaa moom bay woon moytu ko ci diineem ji, diine lislaamam ji ak alxuraanam ji. Nga xam ne rafaa inal quraan rafan xafadaa wax na ko. Man saa aw taqaddumi fan xafadaa wax na ko. Wax na ni isaa talatu aw xaratu xisba aw xisban aw nisfan ruqi kubitu xasfa, lu dem wax ko. Wax ni Yàlla moomal lool na ma ko alxuraan moom dog. Def ko paggu teefu boppam boo xam ne bii moom képp la mas a nangu. Wax ni ku mën alxuraan bu ma kenn wax sikkam. Alxuraan ji ku gëm ni Sëñ Tuubaa mi ngi lay gis. Te kenn ku ne am na loola jaaxal loo xam ne bii moom nga ca wallu, moo la ca wallu. Wala bu dee gouvernement bi bu wowul Sëñ Tuubaa it woo nañ ab sëtam wala ñu woo ko mel ni moom. Nañ moytu Sëñ Tuubaa ci alxuraanam ji, moytu ñi ci nekk, ndax moom bàyyi adduna bi de. Alxuraan ji ñu xëy di jàng, di ko gonte di jàng. Sëñ Tuubaa moom waxal naa ci ko it ba ni leen waxal na ni waxal na Sëñ Amsatu Jaxate nee na neewoon na bis buñ ko bàyyee adduna li ki des suñu borom dana ko meeb. Loolu lu waloo réew yi nag te ñoom yàqaluñ la dara. Te gouverné wu leen. Gouvernement bi man lu ma la xaw damaa bëgg mu xam ne gouverné wu jàngalekat yi ay ndimbal la ñu ameel. Na leen ba bu bëggee noos moom ba nañ ko assemblée bi, ba nañ ko ñuy wate. Saa bu wote jotee comme neex nga wateel ko la soob, waaye dugg ci diine jii ba noppi lu nguuru am jàmm jàngalekat yi ñàkk ko. Li ma wóor mooy foo jëm yóbbu ko fa mënut a am. Sëñ Tuubaa du ko seetaan mukk, du ko seetaan ci biir, du ko seetaan ci biti.
Wala émission bi jeex na. Kii nu mu tuddati, yow di nga jàngale tajwid?
Loolu mooy lan? Tajwid mooy li ñuy jàng rek. Tajwid da ngaa defee ni aw langage la, waaye loolu mooy rafetal njàngin. Tajwid mooy rafetal ni ngay tudde baat bi ba nga xam li nga wax te mu nuroog ni ko Yàlla wàccee. Naafila kat yi ngay gis ci jumaa ji yëpp loolu la ñuy jàng, loolu la ñuy naafila. Lu yomb la. Tajwid nag ak li ñuy wax maxaarijul xuroof ak tari yii ñuy def bitim réew dañoo bokk. Tajwid moom mooy lu mel ni suñ mar suñ Déedéet, kooku sax dana ko def, waaye ka ko magan suñ mareema.
Fallu. Si Matar Marema si.
Waaw. Nga xam ne njàng mi day gaaw. Njàng mi day gaaw ba noppi te day leer, te day set. Loolu mooy tajwid. Dafa am nag ci xeetu njàngin, xeetu mina ahadin. Boo demee sali mina ahadin lañ lay wax, yooyu mooy tajwid. Léegi nag xëcc ci baat dafa am ay niveau yoo xam ne ñoom ñi koy def xam nañ ko, mooy maxaarijul xuruuf. Nga xam ni suun si daanaka léeg-léeg da nga ci mën a am 10 minute, léeg-léeg da nga ci am 7 minute. Nga xam ni ay couple yam, nga xam da ngaa mën a wax baat bi mu mel ni ko Yàlla wàccee. Léegi nag niveau bi ñu ci soxla, loolu beneen xeetu njàngin la moo xam ne moom yoonu alxuraan niwu ci. Lu ñu xool la ci dëgg ci dënnu nit ak fasaaxaam ak xàmmeem.
Ah, tartib nag loolu alxuraan a ko wax de. Da nga ne loolu yoonu alxuraan nekku ci.
Déedéet, li ma la wax la, xam naa li ma la wax.
Ah, xam nga li nga wax.
Waaw, léegi nag.
Kon baax.
Loolu ñi wut ay coupe ñooy topp boobu.
Ñoo soxla loolu.
Waaw, te yaakaar ca, ndax am na ñoo xam ne boo leen nee sut ba nga xam ne lii juruñu ciy dem. Karaama da leen Yàlla jox moo leen muyut lee. Bu ko defee nag ña nga xam ne ñi leen di jàngal xëy na, ndax fa mu ne da nga gis ku dem gañe coupe bi wala mu gañe deuxième ba, te ki koy jàngal a ngi dund, ki ko doon jàngal mi ngi dund te mënu ko.
Ah, daa tàggatu ci loolu.
Waaw, léegi nag loolu laa la ne nag ñu bëgg léegi nag xam nga ni kii ko doon jàngal mën na alxuraan. Waaye nag lee day néew boo xam ne waa adduna bii ñoo ko indi ngir xëy na sàmme ko alxuraan ak xoole ko réew mu nekk ku ko ci gën a mën. Waaye xam nga ne bu ñu nee Sénégal kenn ak jël coupe bi, wax dëgg Yàlla ñeneen mën na loolu. Léegi nag loolu ña koy wuti ñooy def loolu may wax.
Kon daal li nga wax yow aajo woo ko li nga bëgg a wax. Ah, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Waaw, baax na.
Doon delloo ak cant.
Ah kay, xam naa lépp daal. Yàlla ñu ko Yàlla defal ci màggal gi.
Amin, amin, amin barke.
Ndax man màggal gi, xam naa yéene nañ liñ ci yéene. Mënuñu ko. Dinañ yéene, dinañ jéem itam suñ kem kattan. Waaye daal xam naa ne ak yaatu.
Yaatal sa xol. Xajoo nit ñi. Xajoo tooñaange yi. Ndax tooñaange yi du ay tooñaange, ak ñàkk tey la. Liggéenti gan ñi. Dimbali ku réer. Ci taxi yeeg sareet yeeg wata yeeg ñëpp ku ne. Bañ koo def wutukaayu alal boo naa am naa ca nangam. Xëy na wute ko rek la Sëñ Tuubaa noonu. Bu ñaar dendee, kii fonk ko, kee ñàkk ko fonk. Ki koy fonk lu des lu deñ di gis lu mu kawee ki ko fonk di ba àddina tukki. Kon boobaa liñ ciy carte ci àddina sax ma ngi ci biir loola. Waaw, su mu tax nag Yàlla na fi yàgg te wér, te Yàlla may na ndoxum jàmm nag. Te nawet bi ñaagale ko, ndax wax dëgg Yàlla soxla nañ ndoxum jàmm lool. Te jot ci njëriñ te bañ a jot te mucc ci lor ji. Baax na.
Ñu ngi lay sant baax, di la gërëm, di nu ñaanal màggaluk jàmm. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm ak xéwal. Mbokk yi, lii moo doonoon seen émission bu ñu doon waxtaanee daara ak cosaanam fii ci Touba, di ko laytaaye nag ak di ko waajale màggalu Touba. Ñu daloon Serigne Abo Gueye, di jàngalekat alxuraan bu mag nekk fii ci Touba. Ñu ñaan Yàlla yàggal ko fi lool, ñu yàgg ko fee fekk mu nekk ci waajuram ak sëriñam yi leen ko yanoon, mu nekk ci ba léegi. Yal na Yàlla may tawféex, fekk loonu bisu màggal gi. Ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.